Teg démb dossier beneen bu pôle judiciaire financier fas yéene song. Point Actu nee nañu mooy rapport Cour des comptes yi génn bu yàggul ak ndëngate yee ñu cay wax. Li ñuy wax naan le temps de la justice n'est pas le temps des hommes, Le Quotidien moom safaan wala gis ba bind ko ci xët bu njëkk. Nee nañu fa la reddition des comptes yu toll. Bu weesoo consignation ak retour de parquet yi am ci coowal fonds force Covid 19 yi, pôle judiciaire financier jóg na ngir lijjanti rapport yi Cour des comptes yi. Vox Populi di ko dëggal ci xët mu njëkk. Li mu bind mooy parquet financier bi teg na jéego yu njëkk jëm ci lijjanti rapport Cour des comptes yi. Mu di lool yéenekaay bi gis na ne bu sottee, réew mi dina yëngu ci wàllu yoon. Tempête judiciaire moo fi naram. Keroog 14 ci weer avril, yéenekaay bi nee nañu ci la procureur bi bind waa DIC, sant leen ñu defal koy enquête ci rapport yi. Xaalis bu coronavirus bi ñuy lijjanti, Libération mi ngi ñuy xamal ne ay mbóot yu ca bari feeñ ñu démb ca division investigation criminelle, muy Mamadou Ngom Niang, di Dage Léon Zalé, di Bakary Sène, ba ci ancien comptable bi di Lamine Diop. Ku ci nekk ci ñoom la nga wax démb ca DIC, Libération dikkaat na ci ak ñun ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk journal Les Échos, xibaar nga fa bu tiis te doy waar. Mu di benn xale bu góor bu toll ci 21 at, maanaam 21 ans. Yéenekaay bi nee nañu moom la benn cousin bu am 18 ans rey ca Golf Sud ndax coowal 30 000 francs CFA. L'Observateur ne ko lañ doon àtte démb ci tribunal bu Mbuur dara gënu ko yéeme. Benn pa bu am 81 ans, maanaam 81 at, journal bi nee nañu moom la ñu tuumal ne dafa violé benn xale bu jigéen di ab lycéen bu toll ci 21 ans. Li ci gën a yéeme, L'Observateur nee nañu mooy pa bi am na ñeenti jabar ak 19 doom.